Maa ngi laajte sa question garaawul. Nga am jabar wala nga am jëkkër, ça va dans les deux sens. Xëy na bu ñu nee mariage, dañuy ne c'est pour le meilleur et pour le pire. Donc mu neex mu naqari yëpp, dañ ko war a ànd ko, boole ko, dundandoo ko ñun ñaar. Xëy na tey dem nañ ba soit feebar wala nattu am na ki mu ku mu dal ci ñoom ñaar. Xëy na tey ki nga xaalaatoon ni moom moo la war a taxawu, war la defal, war la dindir, war la yëpp, kooku tey wan la ginnaaw. Alors loolu war la.
Bu rëy a rëy.
Ban façon feebar?
Ah non, feebar rek, feebar, nattu, Yàlla teg la nattu, wala ku góor ki dem ba ci biir yëf yi sedd daal maanaam. Waaw, léegi Alima boobu yow boobu.
Bu mu ci mën di doon rek.
Mami, mami, dégg nga li ma wax? Ma ne comme ci ku jigéen ki, ku góor ki.
Yaa.
Ku góor ki dem ba kii.
Yaa, wàllum sóoratu ak guddi yi ñu toll, maa ko poñe fii ci réew mi, maa ci jàppale góor ñi ak jigéen ñi.
Bisimilah, acca.
Gis naa ci façon bu ne ah.
Buñ ko mënee faj rek
Maa ngi ciy faj li ma mën, ku ko judduwaalewul boo ñëwee ma fajal la ko.
Ah, boobu kenn du ko muñaal.
Tabarkàlla yaawa.
Muñ toog, da ngay muñ toog.
Yaawa, bu ci nekk rek wor dina ca feeñ ca benn côté. Damay jël ci côté jigéen ñi ba pare.
Waa, ayca.
Yaawa, jigéen ëmbal na fi góor di wasin ngir yokk aw xeetam, fistule dabee ko ca. Góor ga abandonné ko.
Pour ñu xamul fistule.
Mooy ñi nga xam ne mat wi day yàgg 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 ba ñu am tàqalikoo ci seen fi ñuy tuuree ndox ak fa ñuy defee leneen. Diggante boobu nga xam ne opération ba metti na lool lool lool, jafe na lool lool lool, dañ la war a assister. Ndax da ngay dem ba sa ay besoin dootoo ko mën a titee, lépp day dikkandoo, ñuy dem bay couche ak leneen. Am na jigéen ñu mu dal. Yàlla na ko Yàlla saafara, ñu di ko dund. Te ci wasin ak ci mat bu yàgg bu metti ci lañ ko jëlee ak sage femme yu yoo xamante ne amuñu benn seetlu, amuñu benn taxaw ci ñi leen di fekk si. Tellement que faj ma metti na, mais ñu ci bari ñu ngi ci néeg yu lëndëm yi. Góor ga ñu doon sëyal doon ko indil doom, abandonné leen. Wor la, parce que ba nga koy jëli seen kër naan ko je t'aime, mu naan la moi aussi, daan yëngal sa nunux na nax neex. Booba xaarul woon bu feebar dikkee nga abandonné ko. Am na ci góor ñoo xamante ne tey eggul ci feebar, eggul ci leneen, yaa awa. Say nàmpalukaay a wàcc.
Nampalukaay mooy?
Ah, lu mag taawi 10 weer, doom ñëw taawi 2 at ak genn wàll, faaw mu bàyyeeku, élastique yi neen la di.
Kan la yow?
Mu ah.
Pasamba génn ci émission bi.
mu bàyyeeku Nga yokku tuuti, am ay rew, Yàlla ubbi sa yaram.
Te loolu yëpp kan moo la ko def?
Góor ga.
Ok.
Déggoo ma ne la moo ci la ngaa miitu 10 weer, jox la doom mu fukk lam ngaa miitu ci at ak nangam. Yaa awa, góor ga ñëw, nga commencé ami réew, ndax jigéen nga da ngaa commencé yokku, mu abandonné la. Dalaa woor.
Mais Léegi xale yi dañuy defar de, dañ koy aj ba mu aju.
Non, am na ñu mënta aj.
Non, damay tooñ, c'est pour rigoler.
Am na ñu mënta aj.
Dëgg la, dëgg la.
Am na ñoo xamante ne daanaka ci dàmp bi rek, karité dàmp gi rek mën nañ cee dàmp mu ajuwaat, waaye am na ñu ko xamul. Xam nga yaawa, bu ñuy wax.
Dëgg la.
Daf ci am ñoo xam ne xamuñu dara. Ña ngay nelaw ba tey, ndeysaan, yeewooguñu. Nga abandonné ko ndax ne ay formam dañoo dem. Da nga ko wor, parce que ba nga koy takk mel woon noonu. Mais ci kan la jëmbat ndawam? Ci yow la jëmbat ndawam, yow miy góor. Am na ci beneen bu gën a garaaw, muy jigéen ñi nga xamante ne dañuy dem ba ci biir AVC dab leen.
Doguma la, dama bëgg nga teg foofu sa loxo, parce que gars yi ñaari débat la. Gars yi nee nañ Yàlla jullit, góor jullit am na droit takk ba ñeenti jabar.
Dama ko ubbee.
Ah.
Dama ko ubbee bi may ubbi sànq.
Waaw.
Dama ne la takk sab aawo, dem ba Yàlla mënal la ko, nga dem takki sab ñaareel. Góor ñi, jigéen ñi dañuy toog naan ba mi muy ba tey maak moom maa fi woon. Déedéet, woru la. Kenn ku nekk yokkute nga bëgg ci saw askan.
Kon tey ngeen galéré ndoo yéen ñaar, bu dara dul dara mu metti, yow nga jàpp ci ba tey dara nekk dara. Ku góor ki xëy na waaw yëf yi yëngute rek, mu dem jël beneen xale bu ndaw teg ko ci wet bi.
Yaawa, ajaratu ki ne laam Ajaratu ki ne laam dafa wayoon lu rëy, dafa woon
Loolu war la wala? Loolu war la.
Ci galère bi na takkal ñeenti jabar, ñu ñëpp ñu
Xaaral tuuti, xaaral tuuti Alima, kenn mënut a takkandoo ñeenti jabar genn guddi, ku ko def ku nekk rek. Xam nga yaawa Yaaw xaw ma Alima.
Am na ñu ko fi def nag.
Alima.
Alima, nawloo sa doole yi bàyyi kum tax a dëkk Balla Gaye, tàkkusaan ju nekk seen waa kër dégg muñal ju kenn dul faj.
Balla Gaye.
Ak ay dëgg.
Xam nga dafa am lu am ba des. Ku nekk ak sa cër. Ajaratu ki na laam dafa woyoon mu ne yóbbante Yàlla wóor, soo bëggee mu def ci sa ndab, soo bañee mu def ci sa ndab, kon nangul mu def ci sa ndab muy sa cër. Yow galère bala Yàlla def mooy sa cër. Nit taxawal na fi entreprise, nit nekk ca di ca rey boppam, di ca ngostu ngosti, yoru ngoosoom di ngoos ngoos, di bale, di fëgg ba mu set, ñu indi keneen mu ñëw nekk directeur wala directrice. Kooko loolu la Yàlla nàkkoon ca moom. Nañu bàyyi ku nekk la Yàlla nàkk ca yow.
Kon loolu du wor.
Bu jotee du wor.
Ok.
Dangaa mottali si, ndax ne ñeent la Yàlla bind ci yow. Bu ñeent yi matee nag, loo ca teg war nga sa diine, war nga sa askan, war nga sa poos.
Ayca.
Côté boobu du wor.
Loolu leer na ma ni.
Waaye góor itam, boo demee tey buntu kaso ba, ay jigéen rek nga fay fekk ñu gàddu ay bool.
Ñu koy yóbbul góor ñi nga xamante ne dañu leen a tëj. Am na nag jigéen ñoo xam ne ñoo war seeni jëkkër bañ tëj leen fa, ndax nañ leen woree mooy góor mënul dépense 5000 francs nga bëgg koo teg dépense 100 000. Bu ëllëgee bu këppee kees buñ ko tëjee yaa ko war te da nga koy fekk foofu ñaan ko baat. Bari na ci. Am na ci nag yeneen ñoo xamante ne ñoo gën a sonn. Boo demee tey buntu camp pénal fii ci maf bi fi jigéen ña nekk, rarement nga fay gis góor gu ñëw indi ay yére ak i bagage ñëw seet si jigéen dañ fa tëj. Kon foofu góor dina fa wor te jigéen moo fa gën a moye lu mu fay wor. Yaa awa nag bi may tëjee daaneel jox la nag nga dem mooy fi alima bëgg a bëtax pëtax loo. Ngor dafa bokk ci.
Pëtaxlu am na borom de.
Su na nit day nangu dogalu sunu borom. Mbir mi siddit la. Day marché.
Mu ne?
Waaye jëkkër ji la yóbbu ngaay, yóbbu la Kébémer, yóbbu la Louga, yóbbu la Tamba, boo demee ba ay kawasam tooy, amal ngoruk toog xaar tuuti.
Léegi soo bëggee dem Saint-Louis nag?
Di nga dem Saint-Louis ci boo xaaree.
Dëkk yooyu.
Eh oui leen Soukeyna nee na dëkk yi ngeen di wax lan la daal, moom elle n'a rien compris.
Su kay na boo takkee jabar ngeen ànd, ngeen di sëy sëy bu normal, sa ngóoram mat, nga yor baatu kër gi, ngeen dem ba ci biir feebar dab la, jabet yi dab la, wala fooy woon nga sa bopp dem, ndax nag ku ci yàq sa tukk si ngalam bés dana ñëw nga riiti riiti mu tëla. SDE mi yaayoo joxe ndox sax bés dana ñëw courant coupé wala mu fay lampam ak robinet.
Madame, waxal ki man xam, il faut aller droit au but, comprendre ma ba léegi.
Nee na ba léegi comprendre, expliquer Soukeyna.
Su kay na dafa ci am ñoo xam ne waa xaaral maa ngi ñëw.
Bu ñu def wiiri wiiri dañ def
Xam nga Sénégal la ñu nekk, booy wax da nga koy wodd te bu la ñëpp dee wër da ngay moytu ñëpp. Man ñëpp a taxaw di ma wër, moo tax may moytu ñëpp. Dafa am góor ñoo xam ne da ngay ànd ak ñoom ñu dem ba ci.